Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internetu Légende TV, seen émission lamb ji dellu si waat. Tey ñu toog ak ki nga xamante ne mooy Yeksil, nekk champion, nekk ndaanaanu lamb ba pare nekk doomu Ngoundiane. Ba tax na tey nag ñëwoon seet si ko, nar a sekk ak moom waxtaan bu am solo fii ni la xewee sur la Légende TV. Champion, nuyu naa la, ziar.
Waaw, maa lay fay, di la ziar bu baax, di rafetlu seen teewaay. Onso billah ina waa ina yàlla, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di gërëm ñi ma fi toogal, mbin gay ki mbay ak Baye Mbay ak booy nekk ci ginnaaw, maa leen di gërëm bu baax, di leen sant, leen dalal ak jàmm.
Macha Allah, am na solo. Yeksil, ñu bëggoon xam kan mooy Yeksil ak lan moo la dugal ci làmb.
Waaw, Yeksil benn booy la rek bu dëkk Ngoundiane, fi ñuy wax Cangaay. Man boo xoolee sax, maanaam mbër yi jaar Ngoundiane yëpp, man maa ci mujjee doon mbër foofu. Boo xoolee man football laa doon def. Murit mi xam na li may wax. Ay 2007 yooyu daal laa dugg ci làmb, laa commencé jàng bëre laa lay wax. Ay 2012 yooyu, 10 yooyu ma commencé di bëre.
Kon maanaam 2007 nga dugg ci làmb, fan nga débuté mbapat bi, naka la demee woon?
Mbapat bi ma débuté Ngoundiane ci école yi. Ma daa may daan ba demi final Samba ku ñuy wax Ousmane Séeréer Samba. Waaw, moo ma daanoon foofu.
Kooku moo la daanoon. Sa dugg ci làmb naka la demee woon? Say da nga ko doon ci say parents wala làmb def la neex nga commencé bëre, wala nan nga def ba dugg ci làmb ji?
Waa si, lamb neexoon na ma après, ndax boo nekkee say nit ñu nekk say gaayen di def lamb, il faut nga bëre, mënul ñàkk parce que ñoom ngay àndal. Voilà, noonu la demee quoi. Ay ñoom Libidor, Souleymane, gaayo laa doon àndal, xam nga ba ñu dugal ma ci affaire yi, yaa ma gën a xam.
Nga dugg ci affaire bi, nekk ci béy sawaar bu baax a baax a baax. Yeksil, kañ nga commencé bëri arène bi?
2009 laa commencé bëri arène.
2009 nga commencé bëri arène. Sa premier combat yàkkan la woon?
Maag kii Mortala bu Caaroy.
Naka la demee woon combat boobu noonu?
Combat boobu moom man la Yàlla mayoon ndam quoi.
Ko jógee noo def? Da nga continuer amaat beneen combat wala da nga reculer wala noo def?
Noonu la rek, dama bëre waat Réfane, Maam Góor Diouf numéro 2. Waaw, ma daan ko, ma ñëwaat fii, ñu joxaat ma beneen combat. Waaw, noonu laa continuer ba tey gi.
Ba léegi nii am ñaata combat ci arène bi?
Man daa mel ni 11 combat laa am de, bu ma juumulee.
Victoire ak défaite?
Daa mel ni trois défaites la de.
Am 11 combat, trois défaites. Yeksil, nga nekk champion, nekk ndaanaanu làmb, nga jig say kenn déggatu la fenn, kenn gisatu la. Lan moo waral absence boobu noonu, lu xew?
Non, xanaa gars yi ñoo ma siifurul rek, waaye maa ngi def ay jaloore de.
Fan ngay def ay jaloore? Kenn déggatu la, kenn gisatu la, fan?
Non, yow yaa ma déggul rek. Xanaa xam nga ne yàggoo siifur làmb, waaye ñi ma toogal nii xam nañ loolu.
Waa léegi fan lañ lay gis, fan?
Bu dee Ndefleng bi maa ngi ci, bu dee arène bi maa ngi ci. Yee.
Nga mujjee am combat arène ba ne arène bi yaa ngi ci?
Non, avant ñuy dugg ci coronavirus bi laa bëre. Jour combat ambulance ak Wuli de, maa bëre spécial bi maag Boy Balde. Grand combat la woon sax, mais gars yi dañu waxoon dañ koy rapporter, ma ne leen loolu du ma arrangé, dugal leen ma foofu.
Corona ba loolu yàgg na de. Corona bi duré na ñaata? De 3 ans xaw ma 2 ans.
Waaw, yàgg na de. Gars yi ma ñemewul jël rek.
Lan moo tax gars yi ñemewul la jël? Lu xew ba gars yi ñemewul la jël?
Dégloo li may wax nii dinañ xam. Ah mais Yeksil, yow yaa ma xamul rek, mais gars yi dañ may sóoraale bu baax.
Gars yi xam nañ la, mais tekk tekkaaral bi moo jaaxal nit ñi.
Non, tekk tekkaaral bi nekkul ci man quoi, ndax boo xoolee man ay samay combat man du yàqoo ci man. Bu fekkee combat logique la, du yàqoo ci man. Mais bugg a bëre it du tax ngay jël ay xale yoo xam ne maanaam da nga leen jiitu ci làmb. Làmb amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Kenn ku ne da ngaa bugg a xool ni ngay avancer, mais pas ngay arrière, oui.
Mais am na yenn absence yoo xamante ne boo ko defee ci làmb day baax yow nga arrière, mënatoo avancer parce que say rakk dañ lay dab. Il faut nga arrière ba bëri ak ñi nga xamante ne ñoo yow yaa leen jiitu woon pour mën a gañewaat sa place. Est-ce que du loolu la?
Non, mën naa arrière sax, mais bu fekkee ne def na dara, loolu garaawul, man damay jël bëre parce que man lépp laa man. Man naa xeex, man naa bëre. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais nekkul ne man maa mën a wutal sama bopp combat. Man bañ naa ko ba mu amulee combat ñii bin gay ki mii xam na loolu, man damay dem ci lutte simple yi di compétir. Yee, noonu laay def, du ma xaar.
Combat dañ la war a wutal ay combat, sa manager def dafa du yëngu ci loolu, daf la du wutal combat wala nu mu fa demee?
Xam nga ne maa ngi la koy expliquer, mais comprendre quoi. Mbër yi ñooy tanante seen biir. Gis nga lutte simple bi ñu ciy bëre yëpp, bu ñu xamee ne yaa ngi bëre lutte simple, mbër boo nee maanaam diw laa lay jox, tappe na sa tur di xool ci YouTube bi kii ban saaru mbër la.
Yaa ngi dégg? Moo tax mbër yi dañuy xool koo xam ne nooy neex la, ñu dem dajale la dem. Loolu la ñuy wut. Mais bu ñu xamee ne gaynde nga, duñ la laal. Parce que nag wax nañ dëgg, defet dafa métti. Boo xamee kii mooma man moom doo ko jël. Loolu kay amul sax waa.
Mais yow xool la ci réseaux sociaux yi du yomb, parce que yow faral la di gis ci réseaux sociaux yi, maanaam comme yenn mbër yi. Yow est-ce que mbër dina la gis ci réseau yi ba gis la, ndax faraloo di génn ci réseaux sociaux yi lu bëri de?
Man lamb yi, réseaux sociaux yi daal, man mbër laa. Lamb yi fii teg maa ngi fay dem. Bu dee li simple maa ngi fay dem. Yee.
Waa léegi yow, bu ñu bëggoon xam tey jii nii, yow ñan ñooy sa ay naataango ci làmb ji instant bi nii, comme que yow nee nga ñi la doon jox ay xale lañ te doo bëreek ñoom, tey instant bi nga nekk nii ñan ñooy sa ay naataango?
Non, xam nga ne lamb dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Yaa ngi koy déglu see gars yi di ko faral di wax. Tey boo waxee ne man diw laa visé, day foog ne moom da nga koo pare wala déet, te nekkul loolu. Ay naataango ngeen rek ngeen war a bëre, Yàlla boole leen ngeen bëre. Moo tax ay lim yooyu moom sa waay man dama ko bàyyi quoi. Daan naa ko def, mais léegi moom bàyyi naa ko.
Mais loolu boo ko waxulee, yow xale yi ngay wax noonu du ñu xam ne ñii ay xale lañu. Ba pare tamit loolu da nga ko war a wax, loolu du ci dara. Yéen mbër yéen a faral di wax loolu rek, mais loolu du dara.
Non, loolu c'est xam nga ki bugg a bëre ak yow, buñ la waxee diw laa lay jox, bu fekkee baax na, jikkoy mbor laa lay wax de, la lay naan ne bëgg naa, du yàqoo ci man, loo ma fay ma bëre. Man ba may jël Boy Balde, gars yi, parce que bi saison bi tijjee la lekk awaas, gars yi di ko wutal adversaire amuñu. Man campagne yi Macky Sall yéegi nii boobu maa ngi ci àll bi def campagne. Yaa ngi dégg, ba ma ñëwee dañuy naan ne Boy Balde moo fi nekk, amul combat, ma ne leen jox leen ma ko. Yàlla xam na ne Bada Dione mu ngi may dégg. Xam nga lan la ma wax? Non, yegg si da ngay soob yow jëloo kii. Ma ne ko Bada Dione buñ ma fayee taa man damay jël combat bi. Yàlla xam na ko. Nii la demee.
Jël combat bi.
Ndam. Dégg naa ci lu ne samay mag see dañ ma doon wax delool avance bi. Parce que ku am 6 KO mosul daanu nga jël ko. Xam nga to xaw a gi jabore gars yi dañuy xaw a tiit daal. Mais man xam naa ne carrément man ban saaru nit laa. Loolu man yëngalu ma. Ok.
Yegsil, nga nekk mbër boo xamante ne biir Ngoundiane bokk nga ci ñi mbër yi nga xam ñoo gën a am fit. Mais ne am na ñuy wax naan yow sa combat yu bëri li la koy yàqal mooy doo arrière, doo faraloo di arrière, même bu fekkente ne mbër mi daf la dominer ci dóor yi, da nga koy affronter, doo arrière. Est-ce la moo tax yow doo arrière, lu waral loolu noonu?
Xam nga ne lamb ji benn affaire da cee am, boo ko bëggee da nga koy ñeme. Laaj na tamit kalkin, mais ñun fu ñu dëkk, yaa ngi dégg, am na benn ñàkk fayda bi ngay woneer ci làmb rek, xam nga woy la ba faw boo xam ne dootul fay. Moo tax man lu ma dugg ma xam ne maa ci dugal sama bopp, dama koy naanal sama bopp, du ma ci xaar kenn. Man noonu laay organiser samay live quoi.
Kon mën naa jàpp ne su ma dégloo sa wax bi bu baax, yow bañ na la Yegsil dafa tapet, Yegsil dafa ragal, moo tax yow même buñ lay dóor sax da ngay affronter rek mbër mi song ko dem.
Bu ma doon naaj sax du ma dem, njëg arbitre ñëwul laal du ma arrière, Yàlla xam na ko.
Est-ce que loolu mënu yàq sa combat?
Ah mais tamit bëre door lañ wax. Tey bu ma doon def adversaire bi noonu it comme noonu lay demee, bu ma sañoon dama koy door mu daw ma topp ko. Mais tamit door neexul, ku la door nga fayu ko, num la safee la koy safee, loolu ngay xam rek, mais pas ñu door ma nga xam nga joxe ginnaaw di daw quoi. Loolu.
Est-ce que di nga fayu? Parce que Yegsil nag fooroo trop ci xeex bi de, xeex bi dafa mel ni ñeme woo ko.
Non, fooruma trop ci xeex, fooruma, ñemewuma lan?
Xeex dóor dóor nii.
Non, yow kon siifuroo ma.
Ah non, Yegsil nag déedéet, da ngay wax rek.
Xoolal combat yi, gis nga soq mi bëre barki démb, magam ku ko daqa bëre Pikine amul, Jatlin ku ko daqa xeex amul, te dama koo maîtriser ba daan ko. Man buñ ma door may gëmm
Maîtriser maanaam ci da nga naxtaananteeg moom ba daan ko wala da ngeen xeex?
pas naxtaan. Barki Seydina Mohamed laa la wax, combat bu métti lañ bëre. Yàlla xam na ko. Bi may waaj a dem ci géew bi, gars yi nekk ci barrière yëpp dañuy nelaw, parce que boobu nu ma uppee poids moo xam nga ne nit maanaam daa am saaru mbër yoo xam ne maanaam mën nañ laa upp te upp ñu la doole. Loolu ci mbër yi la. Mais man ba may sumeeku, man sama yaram yi daa gaaw a tàng. Man bi may sumeeku ma xool gars yi, ma gis ñu mel ni ñuy absenté ci barrière yi rek, man dama gam ne dama leen wax ne carrément kii dama koy daan. Loolu sama gam-gam la, Yàlla xam na ko. Man noonu laay dundee, même combat bi passé nii noonu la demee.
Kon gars yi li ñuy wax naan Yegsil ñemewul xeex yooyu noonu ay wax la rek.
Non, loolu ay wax la rek. Gars yi moom xam nga ne moom nit ñi nu ñuy gisee ak yow ni ngay gisee moom bokkunu. Lamb moo baaxoo maanaam wax, ñii dañuy wax aw fii, ñii wax aw fii, mais yow yaay xam ban saaru nit nga quoi, nga bañ a topp yéen yi. Da lay wutal ay noonu yoo xam ne maanaam jaru ko, parce que lamb daa war a boole warta takale. Man noonu laay dundee. Yàlla xam na ne yow mi pour nga dox ba dajeeg man ci mbedd sax dafa jafe. Man noonu laay dundee quoi.
Yegsil ba tey ñu continuer, ñu bëggoon xam la moo tax Yegsil dafa gaaw a nàcc, da nga ñàkk gàdd wala lan la?
Non, gaaw a naj ci lan? Man lamb li ma ciy naj bariwul, loolu ay ndog-ndog la woon rek. Waaw, xam nga ne lamb daa doy waar quoi, ak kenn ku ne maanaam ni la lamb di dikkee. Tey ku sañoon bu demee bëre ji day daan, yaa ngi dégg. Sant naa Yàlla ba ma demee naj to newuñu Yeksil dafa daw wala dafa ragal, yaa ngi dégg. Lamb lépp loo manqué, beneen bés bu ñëwaatee da ngay gën a defaruwaat rek, loolu la. To yaakaar naa ne ñëpp teg nañ ci seen bot. Ku am six kaaw nga bëreeg moom, benn ku am dalu la, kon war ngaa xam am na li nga liggéeyaat sa carrière quoi. Noonu la fa demee.
Macha Allah, am na solo. Yeksil, ñu bëggoon xam sa ñàkk a nekk écurie Ngoundiane, lan moo ko waral? Le vrai problème lan la?
Sama ñàkk a nekk écurie Ngoundiane, maanaam loolu boo ko xoolee, maanaam du question man bugguma nekk écurie Ngoundiane.